Mbokk yi, gannaaw buñ nuyoo, ñu ngi dugg ci guddi Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Seydina Ali wax na ne képp koo xam ne tàntal nga ko de bégee juddug Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ëllëgee yow ak yonent yi yéenay bokk place boo xam ne ci ngeen ay dugg. Te bët bu set juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax kenn ci doomi Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Ñas yi dafa toog benn bis ñëw tàggu Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Ñas na ko dafa am benn gàmm gu ma jëm. Bàyyi na ko di gàmmu jotagul di mu waxee ci lisaanu laxaal ne ko bàyyi man dama defoon ne bët bu set gàmmu la. Bàyyi ne bëreet dal di jóg na ko wax nga dëgg doom, bët bu set gàmmu la. Kon ñu ngi daree ci leer gi, mooy li bàyyi càll daane léegi. Yaay mati sayqi uhdiri lana bi asal madri wal tantafi bi nasratin taati lana bi safari. Bàyyi ne nooruhu leer ak Yàlla ga awwalul wujuudi wujuud wala leer ak yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam awwalul wujuudi wujuud mooy njëlbeen li nga xam ne moom la Yàlla njëkk a amal de. Fa huwa moom aslul usuli mooy cosaani cosaan yi wala anjaale ak doom yi. Lam yasal mosta dëñ nuruhu leeram nga fi ayni illaahi ci jëmmi Yàlla ji fi intiqaali ci toxu ba'da intiqaali gannaaw a toxu de. Ata Allah ba dal di wàcc de leer ga wa tajala mu dal di fenk nag fi Abdullahi ci Abdullahi, Abdullahi mi nga xam ne leer googu moom la ko Yàlla jógeel, moom la ko Yàlla jagleel de. Abdullahi moomu balaa ñuy jàll rek moom la Yàlla war sagal loolu. Abdullahi moom ana kan moo doon way juróom? Moom ku ñëw Abdul Muttalib moo doon way juróom de. Abdul Muttalib benn bis dafa tëdd ñi koy gasloo sam-sam, mu ne caa man sam-sam boo xam ne ba mu xaree kenn xamoo kañ la ñu ma koy gasloo. Mu xëy rek dal di jël ay matuwaayam na commencé gas. Waa Màkka nag dal di ñëw na ko Abdul Muttalib looy def? Mu ne man kat dañ maa gasloo sam-sam. Ñoom ñëpp ñi koy ree ngir sam-sam bi may gas, na ko yow daal maa foog ne sa xel mi dafa neexut. Sam-sam koo xam ne ba mu faree kenn xamu kañ la woon nga ne yow yaa ngi koy gas. Waaye mu nekk ci rek jàpp ta bàyyi de di dem di gas ba jot pind ba. Waa Màkka dal di ñëw yondu gis ne waa ji kat jot na pind bi te dana ci am ndam. Ñu commencé na di ko xëccoo ak moom, na ko doo ko fi gas mukk yow kenn ñi lay ciy tudd boo liggéey du ñi ci tudd ñin ñoo koy bokk gas. Mu ne leen Yàlla santu leen ko, man la ko Yàlla sant de. Sa ngëneel Yàlla moo ko jox ko neex. Ah, bi nga xamee ne xëccoo nañ ci loolu, waaye lu jiitu loolu sax ci gannaaw mu tegtalu na ana sam-sam fan la nekk. Mu ne ko sam-sam moom ci diggante fa baaxuñ ba daj ak fa xorondom sa xorondom ba fu mooy dox de. Mu xëy rek gis benn buuse boo xam ne dafa jiital nagam, mu dem ba ci place boobu nag dal di goox, mu dàq dàq mu tam mu dal di ko rendi foofu de fees ko. Mu tegtal yi ko waxoon yëpp mu dal di ko gis na mu commencé gas gas sam-samam de. Ba mu ko commencé gas ci xëccoo boobu ba gaa yi na ko doo ko fi gas yow kenn ñi lay ciy tudd ba pencam Yàlla ci ñu ci tudd ñoo koy bokk gas. Ñu werante lool, bañ werante werante métti, ñi ngay dem nag ñu ne ci seen àttekat yi pour ñu àtte leen. Ba nga xamee ne nag xaw nañ war nañ seeni gëlëm, ñi ngay dem ñi ngay dem ñi ngay dem ba nga xam ne seen ndox jeex na, àggaguñ fa ñuy jëm toog na tuñuy dëpp dellu fa nga xam ne fa lañ jógee woon. Benn waaye ci ñoom ne xam nga nu ñuy defam, xam nañ ñi dee fekk nañu fii tey, suñu xeboo yi wàcc fi xam nekk fi dee de. Benn waaye ci ñoom nag xam nga nu ñuy def, dañuy pal gas pax kenn ku nekk tëdd ci di xaar dee. Loolu moo gën mbooloo moo xam ne dañoo tëdd dee, ay sang yoo xam ne dañoo dee te kenn sulu leen de.
Su boobaa kenn rek mooy des ci mbooloo mi koo xam ne kuñ suulu lay doon de. Foofu nag fi lañ gasee ba kenn ku nekk tëdd, waaye ñu tëdd, Abdul Mutalib tëdd ba mu yàgg mu ne bëreet dal di jóg ne dëgg dëgg góor dafa war a dox ba dee daf ko mu dee, waaye war tëdd di xaar dee de. Ba nga xamee ne continué na war gëléemam ba mooy seq ñaari jéego, ñetti jéego ba rek, man ndox dal di génnee ci tànk gëléem gi de, dal di balla. Mu dal di wàcc nandal naan nandal gëléemam, dal di woo gaay na leen: "Eh, ñëw leen, Yàlla invité na leen ndox." Ba nga xamee ne nag ñëw nañ, ñi naan nandal seeni gëléem. Abdul Mutalib dal di yéeg na ko: "Acci leen ñu dem." Ñu ne ko: "Déet, ñun kay yow mi nga xam ne yow la Yàlla jox ndox ci àll ket ndeng bi, dëgg dëgg yow la Yàlla gas loo sam-sam, dëppal nga gasi sa sam-sam de." Ba nga xamee ne dëpp nañ nag, Abdul Mutalib booba doom bu góor moo doon doole, te booba benn doom rek la amagum. Mu daal di mébét nag ci xolam ne: "Man daal su ma Yàlla joxoon 10 doom yoo xam ne danañ, 10 doom yoo xam ne maanaam boo liggéey bu ma bëggee def dara, su ma Yàlla sante dara ma bëgg koo def, ñi tere ma, doom yooyu danañ taxaw xeexle ma, danaa sant Yàlla bare ci bare bare ci kenn sante ko Yàlla de." 10 doom yooyu nga xam ne moom la ni sóoroon nag, Yàlla dogal na ba 10 doom yi dal di mat. 10 doom yooyu Abdullahi ci Abdullahi la bokk, ci la bokkoon de, mu nga xam ne mu ñuy xambal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ba nga xamee ne ni seeram jooju man na, mu dal di gént, ñu ne ko: "Abdul Mutalib, yow yaa waxoon ne boo amee 10 doom danga ci rey kenn sante ko Yàlla. Léegi Yàlla jox na la 10 doom, la nga ni seeroon moom lañ bëgg nga mottali." Mu dal di wuy jël benn xar mi gën a rëy ci Màkka, dal di ko rendi. Ñu ne ko: "Abdul Mutalib, bëgg nañ lu ëpp kuyam xar." Mu delli jël kuyam, maanaam nag bi gën a rëy ci Màkka, dal di ko rey. Ñu ne ko: "Bëgg nañ lu ëpp loolu." Mu dal di jële gëléem rey. Ñu ne ko: "Bëgg nañ lu ëpp loolu." Mu dal di yóbbu nag xale, mu yóbbu nag doom yi ci Kaaba gi, maanaam di wantale nag ci ñoom kan la ci war a rey. Su wantalee rek, wantale gi dal di dal Abdoulaye. Mu wantale, wantale gi dal Abdoulaye. Mu def ko ba mooy ñetti yoon. Doom yi ne ko: "Fi mu ne kay bàyyi, xanaa dafa am leneen loo bëgg, waaye ki mooy dal kay xam nañ ko de." Ah, ba nga xamee ne def na loolu nag, mu dal di jël paakam na mu bam ñëw ne mu ngi rendi Abdoulaye. Bi ne mu koy rendi, bàyyi mu ne waa Quraysin mosuñu am xalaat bu rafet, waaye keroog seen xalaat moom rafet na de. Ñu ne ko: "Waaw, Abdul Mutalib, looy def?" Mu ne: "Man damaa ni séeroon ne su ma amee 10 doom danaa ci rey kenn sante ko Yàlla, te Yàlla jox na ma ko. Wante laa man, wante le naa ma, wante léegi dal na ci Abdoulaye, moom laa bëgg a rendi." Ñu ne ko: "Déet, bu ñu fi andil aada joo xam ne ko amati doom bu góor dal di ko rendi de. Xam nga nu ñuy def? Da ngay bul dañ di jël ay gëlëm di dolli par fukk ba mooy wante léegi di bàyyee Abdoulaye dal di dem ci gëlëm yi." Mu dal di jël nag far 10 gëlëm di dolli, wante léegi di dal ci Abdoulaye. Muy dolli par fukk muy wala Abdoulaye, muy dolli par fukk muy dal Abdoulaye ba mat 100 gëlëm. Wante léegi dal di jógee nag ci Abdoulaye, dal di dem ci gëlëm yi de. Mu dal di jël gëlëm yëpp rendil leen ko ngir mën a jot Abdoulaye moomu de. Abdoulaye leer googu nga xam ne moo nekk ci moom nag taxaw na fu mu génn rek, jigéen ñi Màkka yi ñoom ñëpp ñu ngi koy sonal, te naan ko: "Kay ànd ak man ma jox la 10 gëlëm." Ñii naan ko: "Kay ànd ak man ma jox la 100 gëlëm." Mu ne nag: "Léegi sama yaay, man damaa bëgg nag léegi bu leen ma yónnee ci wala ngeen wutal ma soxna ma noppalu, ndax man naa ñu sonal nañ ma de." Ci lañ koy wutal na soxna. Soxna soo ñu amee na ñëw tànnal ko soxna soosu nga xam ne mooy moom la ñuy wax Aminata de, moo ñu jural Yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Biñ ko mayee Aminata ci weeru Rajab, mu ànd ak moom ci guddi àjjuma. Ba mu ànd ak moom, man leer gi dal di toxoo ci ndiggam, dal di dem ca Aminata. Bi nga xamee ne toxoo na ci moom dem ci Aminata, mu ne: "Yëg naa loo xam ne lu ma diisaloon." Waaye mu ne loolu nag dëgg-dëgg mu ngi xoolaat na ba xam naka lay def ak ñi nga xam ne ñoo ko doon wax naa ko: "Kay ànd ak man ma jox la 10 gëlëm." Mu génn rek, kum dajeeg yow rek na la: "Yow naka nga ma lan nga ma doon wax? Yow nag maa wax la ana li ma doon wax nag, naka lañ ci def tey?" Nga ne ko: "Toppal fële, man naa sa jaral toma ko de." Moo tax léeg-léeg nit ki dana toll ci maqaama foo xam ne leer googu moo nekk ci moom, waaye du moom de. Su ko defee nag lu nekk dana ko ñëwee ci ndeyjoor, dana ko ñëwee ci kanamam, waaye taxul ne moom moom la de. Leer googu ñu gisoon ci moom rek moom lañ soxla woon de. Ndax jigéen ñi jën jigéen di gisee or boo xam ne dafa nekk ci biir géej, wala jamaa boo xam ne dafa nekk ci biir géej, lu mu xóot xóot dina ko gis. Jigéen it wala Yàlla leer fu mu nekk ci doomu aadama rek moom dañ koy gis de.
Te buñ ko gisee ñoom seen jël gi yëpp moom rek lañ koy bëgg jëlee. Moo tax bàyyi mu ne fanas atu kan seetal haqq wahduhu li zaaka atana xaasama wa qasama. Sosuwaayam mooy sosuwaay ndàmbal kat su Yàlla bi nga xam ne lu ci sosu rek loolu lu laam ngay doon de. Sosu googu nga xam ne moom la Yàlla waxoon ne kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqan fa araftu lahum fa bi arifuni. Nekkoon naa kan su boo xam ne kenn xamul ma, man Yàlla bu ma bëggee ña xamal ma, dama amal mbindee te ci mbindee moom lañ koy xam de. Ñu ne mbindee moomu nag mooy lan? Mooy mu ne boo jëlee faa fa bii boobu, boo jëlee faa gi boo ko adatee 80 la lay jox. Nga jël baagi adat ko mu jox la 2, nga jël baagi yaa gi adat ko mu jox la 10, boo ko adatee moo lay jox 92. 92 de 92 yooyu boo jëlaatee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waa jëlal mim adam dellu mim del, mim gi 40 la, haadam dellu gi 8 la, mim gi di 40, del gi di 4, boo ko adatee moo lay jox 92 de. 92 yooyu mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mooy xaqiqatul Muhammad bi nga xam ne moom la yonent bi wax anna minallaahi wal mu'miniina mun man maay ki nga xam ne maa sosoo ci Yàlla, maa jógee ci Yàlla. Lu dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku jógee ci moom rek ci moom nga jógee de. Moo tax bàyyi bi mooy wax mu ne wallaahi yonent bi moo am tekki ni sariya, waaye xam nañ ne li jógee ci Yàlla jullit ñi la wax ne way gëm yi la wax ne ñoo jógee ci Yàlla, waaye xam nañ ne ñi jiw jullit it Yàlla la jógee de, ndax amul kenn koo xam ne man ngay jógee feneen fu dul Yàlla de. Waaye tekki ni sariya moo tax mu wax loolu de. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ànd ak naag li nga xamee ne bi muy juddu ñi ko gënoon a bëgg bi muy juddu, bañ demee ba nga xam ne maqaam yi ñëw na, kooku ñoom ñoo ko gën a bañ de. Te Yàlla lam ñu waxoon ci Alquran mooy lan? Waxoon nañu ne illaa fi Qurayshin illaa fihim rihlata sitaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti falyabudu, na ngeen jaamu borom néeg bi te bañ a jaamu néeg bi de. Ñu bëri nag léegi néeg bi la ñuy jaamu, waaye jaamu néeg bi de. Ndax Abdul Mutalib moomu, Abdullahi moom bi nga yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne juddu na, na maa bu ñëwee Abu Lahab keroog bi nga xamee mbaayam bi nga xam ne moom la ñu Abu Lahab bi nga xamee ne juddu na, benn jaamam daf koo nampal, ñëw na ko sa jigéen ba am na doom, muy Aminata, am na doom bu góor, man sax nampal naa ko. Dafa kontaan ba ne ko man goral naa la ngir wax ji nga xam ne moom nga ma kontaan bu ci kontaan. Waaye bi ñu demee ba maqaam bi ñëw rek moo ko gënoon a bëgg, waaye mooy ki nga xam ne moo ko gën a contre de, ba lu nekk rek defal na ko kon dëgg saraxale. Moo tax Imam Malik dafay wax na mu ne diine ji képp koo xam ne am nga ci cër, buñ la ci lorul ci làmmee, lorul la ci def, yow bokk la ci diine ji de. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam maanaam lu nekk rek moom lu xam rek moo tax ñu amal ko, wala bu duta na moom Yàlla du amal dara, moom lu nekk dañ na ko de. Ñi ko gënoon a bëgg bi mu nekkee ndaw, bi mu demee ba màgg ba woote maqaama, ñoo ñi ko gën a bañ de. Xoolal bi nga xamee ne goreel na jaamam boobu ñu wax ko ci xisa bu gàtt, ndax xam naa ne waxtu wi jot na te ñu ngi am lu ñu war a déglu ci suñ kanam. Biñ nga xamee ne jël def nañ ko loolu, Abu Lahab moomu nga xam ne sonal na ko sonal boo xam ne lor lu nekk lor na ko ci mag, lor na ko ci mag, ñi xatal gi nga xam ne moom la koy xatal te waxul dara lu rek Yàlla mooy sama borom, te benn Yàlla moo am, te Yàlla rek lañ war a jaamu, waru ñuy jaamu kenn ku dul Yàlla rek. Ñoom ñëpp ñu taxaw na ko ñi mën a ñu am lu man 300 Yàlla ak lu teg di ko jaamu, suñ soxla yi man ta faju, yow nga bëgg ñuy jaamu loo jenn Yàlla. Moo tax lor wu nekk rek lor nañ ko de. Lor yooyu ñu ko doon lor te ñoom ñoo ko gën a xam, ndax ñoom ñoo ko tuddee woon al amin, mooy ku ñu wóolu kii. Abu Lahab moom ci boppam benn bis toog na ne moom daal xaaral ma def pexe moo xam ne su ma ko defee rek nopp la ngeen ñëpp benn yoon. Dal di gas pax ba mu xóot, mu dal di jël benn sër, maanaam benn malaan, lal ko ci kaw ne moo fi gën a bëgg mbokk nag. Te liñ koy xas xas, liñ koy bañ bañ, xam nañ ne ko bëgg mbokk la. Dal di jël malaan bi lal ko nag ci pax mi ba mu baax, ñu dal di gis jël suuf si loy loyal ko. Bi jëlee suuf si loy loyal ko, na ko wax leen ko na ko sa baay dafa feebar, bu ko defee dana ma seesi de. Biñ ko waxee na ko sa baay dafa feebar, mu ngi ñëw na di ko seesi. Yàlla dimbali na ko ba mu jéggi pax mi te daaru ci biir. Ba mu demee ba seeti Abu Lahab, ba mu ko seetee ba war a jël caar na pour ñëwi, moom mi nga xam ne moo ngi koy gunge pour bëggoon ko wax loolu ba mu daanu ci pax mi. Moom biñ demee ba toll ci pax mi rek, moom moo ca far daanu de. Bi mu daanoo ci pax mi, ku ñëw rek yor sa loxo pour bëgg koo dimbale, pax mi dal di wàcc, gën a wàccat ci suuf de. Ku ñëw yor sa loxo mu gën a wàccat, mu jigi goj buñ jël mu ñëw rek mu gën a guddi ci suuf de. Mu ne xam ngeen lan la am, su ngeen ko waxut ci moom mu dimbale ma danaa am ko de. Bu ngeen ne woo ngeen woo ko de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal di ñëw tàllal ko ay baaraam, mu jàpp ci baaraam yi, mu dal di ñëw di mu génn de. Mu ne ko xoolal ak rëy njabeer, njabeer rek la man de. Taxul mu gëm ko façon lor bu nekk lor na ko de. Lépp lu ñuy loree jaam doomu aadama, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyam boobu loree na ko de. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam boobu taxaw nañ benn bis na ko waaw yow, Da ngaa wax ne yow Yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki la yónni. Waaw, gannaaw Yàlla moo la yónni, weer wii dañoo bëgg nga xaral ñu ko ñaar. Bàyyi mu ne radiyallahu anhu, wasaqaloo sal jaw badran muasama, mu dal di xotti weer wi, dal di joxoñ baaraamam rek, weer wi dal di xotteeku, bii dal di dal genn wàll gi dal ci jabalu Abu Qubaysa, bi dal ci jabalu Safa. Waaye taxut ku Yàlla dimbale wul rek man laa dundee ko de, lu nekk rek lore nañ ko ko de. Mu ne Baay radiyallahu anhu mu ne Yonent sallallahu alayhi wa sallam jubal na ci xam-xamam. Am na ñoo xam ne ci leeri xam-xamam ci la ñuy jubee, waaye am na ñoo xam ne nag ci jaasim rek ci la ñuy mën a jubee de. Ñi nga xam ne dañoo kàccoor, ñi nga xam ne dañoo am leer ci Yàlla, ñooñ ci leeri xam-xamam ci la ñuy jubee. Waaye ñi nga xam ne amuñ leer ci Yàlla, ma ne ñooñu nag ci jaasi kàccoor rek ci la ñu mën a jubbantee. Moo tax Baay radiyallahu anhu benn bis ci leeram googu nga xam ne jubbanti na ci ku ci mel ni bàyyi ma Abbas. Abbas moomu nga xam ne moom ci leeri xam-xamam nag ci la ko nangule, ci la ko jubbantee de. Waaye ku ci mel ni Ababakar Sadiq ba nga xam ne moom mooy ki njëkk a dëggal yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam de, ndax ñooñu sax ay jëmmu leen ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne dafa def tasarruf de, mooy Omar ak Osman ak Aliyu ak Ababakar, ñooñu ay tasarruf leen ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam de. Ah, waaye Abbas moom keroog bi nga xamee ni ci leer yi nga xam ne moom jubbanti na ko, ba mu déggee leer gi rek dafa nangu. Mooy keroog bi nga xamee ne xare Badar am na, ñi jàpp leen bu bokkoon ci der yi nga xam ne jàpp nañ leen. Bi ñu leen jàppee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj leen seen xalaat, laaj Ababakar, dal di laaj Omar na ko: nu ngeen xam ci ñu xesew ñii, naka la ñuy def ak ñoom? Omar moom, Ababakar moom dafa lewet, mu dal di ko wax na ko: ñii daal xam nga nu ñuy def, jéggal leen, soo leen jéggalee say mbokk leen, boo leen ko reyee it, bu leen wala nga laaj leen day bëggul sax tudd sax rey moom. Maa ngi laaj Omar, mu ne Omar, mu ne ko Omar na ko Ababacar, bàyyi sëy bi caaxaan yi, ñii ñooy bopp yéeféer, ñooy yéeféer, coono bu nekk ñoom ñooñu ko teg, nañ leen rey ñoom ñëpp, ku ci mënta rey man jox ma sa wàll, man ma reyal la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di dugg nag di diisoo boppam, ñi naan li Ababacar wax moom lay def, ñi naan li Omar wax moom lay def. Mu dal di génn, dal di wax ne: waaw, yéen ñu xasaw ñii, bu fekk kenn jógee tey te joxe wala 50 libidoor, maanaam 50 uqiya ci libidoor, da ngeen ko joxe doo ko mën a jot seen bopp. Ci leeri xam-xamam yooyu ci la Abbas waxee ni: yow ay maam Muhammad, kanaa da nga bëgg sa bàyyi di wër ci mbeddi Màkk yi di yelwaan? Mu ne ko wër ci mbeddi Màkk yi di yelwaan, ana xaalis bi nga xam ne yaa ngi ko dénkoon Ummu Fadila, yaa ngi ko ko dénkoon, ana xaalis boobu nga xam ne yaa ko waxoon na ko xaalis bi maa ngi ko denc fii, su Yàlla dogalee ma dem, su ma dee jël ko yaa sama njaboot, su fekkee ne del ci ay naa yi ba tey baax na. Mu ne ana xaalis boobu ana? Mu ne ko yow ana kan moo la wax loolu? Mu ne ko sama borom bi moo ma wax loolu. Mu ne ko bon de sa borom boobu wax loolu tey mooy sama borom ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Kon moom kooku léegi xam-xamam jubbanti na ko. Am na yahud yoo xam ne dañoo ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi toog ànd ak muhaajiriin yi ak ansaar yi. Ba ñëwee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: danañ la laaj ay laaj yoo xam ne mosuñ koy laaj wurul ab yonent wala muqa wala malaaka muqarrabiina yi de, ñoom rek lañ ko mas a laaj. Laaj yoo xam ne laajoon nañ ko yonent Yàlla Musa ibnu Imran, laaj boobu moom lañ lay laaj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na leen sa loolu laaj leen. Ñi laaj ko ne ko: yaa Muhammad, dama lay laaj, ana lan mooy waxtu ana lan mooy wax farataay julli yi juróom yi nga xam ne Yàlla faratal na ko ci saw xeet? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko: amma salaatu soxri, julli tisbaar, mooy waxtu bi nga xam ne ci la Yàlla taale jaana. Mu ne ko julli takkusaan mooy waxtu bi nga xam ne ci la Adama lekkoon garab ga. Mu ne ko julli timis mooy waxtu bi nga xam ne ci la Yàlla jéggale woon Adama. Mooy julli gee, mooy julli gee mooy waxtu bi nga xam ne mboolem yonent yi ma jiitoon ci waxtu ci lañ julli woon nag. Mu ne ko mooy julli fajar mooy waxtu bi nga xam ne bu demee ba jant bi di fenk, mu ne foofu la picc ne seytaan yi di fekkee de. Foofu nag lépp loo xam ne lu weddi Yàlla rek foofu lay sàbbaale de. Julli tisbaar moom it, képp koo xam ne yaa ngi gëm Yàlla, ci waxtu ci ngay sàbbaale de. Waaye nañ jàngal nag ci lan moo nañ ñu continuer dem ci julli gee. Mu ne ko julli gee mooy mboolem yonent yi yëpp, maanaam ci waxtu ci lañ julli woon de. Léegi nañu xool lan mooy julli gee ak lan mooy julli suba ak lan mooy julli tisbaar. Mu ñëw ci julli suba timis, julli suba. Mu ne ko julli suba nag, képp koo xam ne maanaam képp, mu ne ko waa ba tey dolli ma, ana lan mooy maanaam yoolab koo xam ne yaa ngeen julli? Mu ne ko julli tisbaar gi nga xam ne ci la Yàlla taalewoon jaanama, amul kenn koo xam ne da nga julli tisbaar loolu ne Yàlla musal na la ci takk-takk jaanama yooyu. Mu ne julli gi nga xam ne mooy julli takkusaan, mu ne waxtu moom ci la Adama lekkoon garab ga.
Ne amul képp koo xam ne yaa ngi koy julli julli googu lu ne Yàlla setal na la ci ba ay bàkkaar comme ne nga sete woon ci sa ba comme bi nga juddoo ci sa way jur de. Mu dal di jàng aaya ba naa hafizu ala salaati wa salaatul wusta. Loolu dañ ci ñëw ci kanam. Mu ne ñi ñëwaat ci nga xam ne mooy julli, mu ne ñu daal ci nga xam ne mooy julli timis. Mu ne julli timis, mu ne lan mooy sabaabam? Mu ne ko julli timis mooy waxtu nga xam ne ci la Yàlla jéggale woon Aadama. Mu ne waxtu wu amul kenn koo xam ne doon ko julli ñaan ci Yàlla lu na la nga ñaan Yàlla defal na la ko de. Mu ne julli gee nag, mu ne xam nga ne bàmmeel dafa lëndëm, xam nga ne laaxira yi dafa lëndëm. Mu ne amul kenn koo xam ne yaa ngi dox jëm ci jàkka ja wala nga dox di julli 40 fan yoo xam ne yaa ngi koy julli, luru ne yow Yàlla jox na la ab lumière boo xam ne boo léegi moom ngay jéggi-jéggi siraat de. Waaye nag nañ delluwaat ci gannaaw. Xam nga julli gee mooy waxtu wi nga xam ne wax na ne mboolem yonent yi ci lañ julli woon. Kon yonent yi leen taxawoon julli, ndax gee mooy péeb Yàlla ba, gee mooy péeb Yàlla ba mooy Haawut. Suba mooy laaw, mooy péeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jabaruut wax na ne foofu mooy péeb bi nga xam ne képp ku fa julli, maanaam yaa tàkk-tàkk safara yi da nga mucc ci tàkk-tàkk safara yi ëllëg de. Waxtu woowu mooy waxtu tisbaar, kooku xam nañ ne mooy maqaamam si Amara Tijaan radiyallahu anhu de. Waaye mu ne julli tàkkusaan bi nga xam ne nag képp koo xam ne julli nga ko, mu ne da nga set ci bàkkaar comme ne nga juddoon ci sa waajur. Loolu lañ gën a soxla de. Kooku xam ngeen moom la Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Ñas mooy ki nga xam ne moom la fi juddoo de, mooy ki nga xam ne moo waxoon ne waqat ma fati inda mahdi waqad xanat jamiu rijali xabi taxta qadayi fama qatmuhu fi salti wal qalbi farfadan illa ma gata illa li sami sasai wa limlahu ayni al yawma aynu Muhammadin sarasiruhu fi haykali warwayi. Moom moo wax ne ba dem ba ne sax maanaam waqat ma fati, sama fatu man na inda mahdi ci sama kaw lal taay man ci la sama moo dem buuru xëy bi yëpp ñu ci sama suufu ron de. Kooku nag mooy borom tàkkusaan, borom timis googu nga xam ne moom la wax ne ci la Yàlla jéggale woon, ci la Yàlla jéggale woon mu Aadama, ci la tuubee woon. Aadama moomu dafa nekk ci àll bu baqaa, baqaa bu kenn mënu la cee jëriñ, loolu da ngaa dem ci àll mu loolu yi doog a wàccaat de. Moo tax foofu rek ne mën a amee njéggal de. Benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ñëw di leen testé, na leen da leen bëri lu ngeen ay wax astaghfirullah ndax Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Benn waay fëgg danu na ko: man de yonent bi, man ama bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoñ na ko, na ko wujjudu ko sanbu saxam gi rek moom bàkkaar la. Moom yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ko, laajaat ko na ko: waaw, ba tey dañ lay laaj na ko, yow yi na ko sadaqta, wax nga dëgg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye léegi dañ lay laaj ana lan moo tax Yàlla farataal ci yow weeru koor 30 fan? Mu ne ko yonent Yàlla Aadama ba nga xamee ne Yàlla tere woon na ko garab ga mu lekk, mu lekk ko, ba mu ko lekkee garab googu dafa sax ci biiram 30 fan yoo xam ne resul. Ba mu Yàlla bëggee nag resal loolu, daf leen xoorloo 30 fan, moo tax ñu xoor 30 fan. Mu ne ko waaw, ana nag léegi yow lan mooy sa ngëneel? Mu ne nag ana lan mooy ngëneel la koo xam ne danga ko woor? Mu ne ko képp koo xam ne yaa ngi woor weeru koor woowu, lekk koo xam ne lekkoon nga ko, maanaam lekk boobu bu fekkee dafa araamoon ba def suux ci sa jëmmo, weeru koor woowu nga xam ne moom ngay weer leere, weeru koor woowu mooy lakk yàpp araamoon seeram ba nga tàggoog moom de. Ah, mu ne ko waa léegi dama lay laaj yonent bi, ana lan mooy yow sa ngëneel ak mboolem ngëneel yi yonent yi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko waaw, sama ngëneel ak ngëneel yonent yi sallallahu alayhi wa sallam yi may jiitoon mooy lan? Mooy kenn ku nekk rek Yàlla jox na la ak ñaan boo xam ne boo ko ñaanee mu nangu. Mboolem yonent yooyu kenn ku nekk rek ñaan nga ñaan boobu. Man nag sama ñaan boobu dama ko dencal sama xeet. Ba léegi boo xamee ne ñëpp taxaw nañ, man sama ñaan boobu foofu laa ko ñaan, ma dugal xeet yi yëpp. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne bu ëllëgee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp, bépp yonent dafa am kullu nabiyyin qaala nafsi nafsi, waaye wa ummati rasulillahi akrim bi ayna. Bépp yonent bu nekk rek daf naan nafsi nafsi, sama bopp, sama bopp. Waaye yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moom lan lay wax? Moom dafay wax ne sama xeet, sama xeet, sama xeet. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nag ndax lan nga def loolu? Mu ne ko loolu dama ko def rek ngir ñeewante sama xeet. Ñoom ñëpp yu di nashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ñoom ñëpp ñu tere dugg ci yonent Yàlla, dugg ci leer yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam de. Bon ñii ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi leen leeralee ci ñu ngi duggee ci leeri xam-xamam de. Waaye am na ñoo xam ne ci leeri jaasim rek ci lañ mën a duggee de. Ah, ànd ak li ñuy kàccoor kàccoor. Benn bi si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biñ ko sonnalee Màkk, mu ne waa ko am kër baay, xam nga kër yaay, kër nijaay. Comme li nga xam ne moom la ñu woote, dañ maa wax ne naa woote te njëkkee ci sama mbokk yi.
Te man mayuñ ma jàmmoo, kon bàyyi ma dem ci sama kër nijaay. Ah, mu daal di dem nag ci kër nijaayam Taayif. Ba mu demee na leen: man de Yàlla daf maa yónni, ma di woote, ñu ne ma doo ko fi wootee. Ma ne ko am kër baay, am nga kër nijaay. Nijaayam ne ko: xam nga lan la, Muhammad? Ñun bu fekkee ne li ngay woote dëgg la, ñun li ngay woote ëpp nañu. Bu fekkee ne li ngay woote du dëgg, ñun mën nañu fat koo xam ne du woote lu du dëgg de. Waaye mu ca loola dañoo jël ay xeer di ko sànni, boole ko jigéen ñu sàggan ñi ak góor ñu sàggan ñi, di ko sànni, di ko sànni ba sànni ko ci tànkam ndeyjooram. Dojoor yi commencé di nàcc. Mu xam ne bu deret ji tuuroo ci suuf, ñoom ñëpp danañ xalku. Mu daal di jël deret ji di ko jënd ci kaw, di ko sotti ci yaram yi ngir bañ mu laal suuf de. Malaaka yi Yàlla yebal Jibril, ma ko bu ko neexee mu jël ñaari montagne yëpp mu fëgg ko, ñoom ñëpp ñu dal daanu du alku. Mu ne ko déedéet, ñii innahum laa ya'lamuuna, dañoo xamul rek, te mën naa am am nañ doom yoo xam ne dañoo nekk ci seen digg, maanaam ñooñu mën naa comme mën nañ fa jógee gëm diine ji de. Kon liñ la waxoon ne yonent yi, bépp yonent jox nañ la ñaan boo xam ni bi nga ko ñaanee say ñooñ alku nañ ca, wala ñaan nga ñaan googu ci lu jiitu yawmal qiyaama. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan googu moom noonu la ko dencee de. Moo tax bàyyi ne Muhammadu miftahul futuhaati seydi wa xaatimu tilkiriti xelman muqaddama. Muhammad mooy caabi mboolem ubbi fii, boo ko bëggee jàppal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom noo yonent sallallahu alayhi wa sallam moom la bàyyi di wax ne alixtu bii wannaasu fi sinatil kara tamattu minhu dahra iskuntu mufrada wa soytu fi hasi samani wa innani la fi xayratin man yuru Muhammada. Ndax maqaama bu ci nekk rek ka nga xam ne moo ko wutalam dajoon dana ko daj. Faydu bi képp ku ci nekk ànd ak coono, bàyyi xel ne ki la jiite woon coono la ci àndaloon de. Bàyyi radiyallahu anhu wax na ne man yi firloo nañ ma, murtadloo nañ ma, lu nekk def nañ ko ci diine ji. Am na lettre yoo xam ne boo demee mu ci Jawaahir Rasaa'il, nee na man Baye Niass nurul Cheikh Ibrahima Niass, biir naa ne wax nañ ma ko de. Ànd ak lor wu nekk lor nañ ko ko de. Kooku lor bu ne maa doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na gëm doon fokk mu am fu mu jaar ak moom de. Moo tax moom it képp koo xam ne am nga cër ci Mawlana Cheikh Alaaji Ibrahima Niass, daañu la lor ci làmmiñ, daañu la lor ci jëf. Buñ la lorul rek yow bokk la ci de. Yàlla nañu Yàlla fayal Mawlana Cheikh Alaaji Ibrahima Niass. Kooku nga xam ne moo wax ne aliqtu bi wannaasu fi sanatil kara, aju naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te booba nit ñi ñu ngi ci téeméeri gëmmentu, waaye nag mu ne sooyintu fi haasi samaani wa innani la fi qiratin man yuru Muhammada. Mu ne man aju naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jamono ji nag ñoom ñëpp ngi rëy rëylu, waaye man nag bi ñuy rëylu xamul ne man ko xiru xër laa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci fiir laa de. Walim la walakin jalaytu qabla sibaqihim wa qad niltu tawris al-qurun li amada wala tawris al-qurun li amada. Mu ne jël naa pee ci Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne maanaam bi ñuy départ rek moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na mu jël peere. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi nekk taalibe Mawlana sallam Alaaji Ibrahima Niass, waaye boo paree rek ñu lay sànni de, fokk ñu sànni la, loolu mënta ñàkk la de, ndax ki nga xam ne moom lañ àndal loru nekk moom dañ na ko de. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam sonal nañ ko ba tax mu gàddaay. Keroog bi nga xamee ne mu ngi gàddaay, wax na ne génnee nañ ma ci dëkk bi nga xam ne moom laa gën a bëgg, waaye maa ngi dëkk yóbbu na ci dëkk bi nga xam ne moom la sama borom bi moom la tànn te mooy Madina. Te jënga bu fekkoon ne gàddaay bi, kon ñun duñ mën a jëriñu ba pencam Yàlla de. Gàddaay bi nga xam ne moom la gàddaay jógee Màkk, yow diwlu xam nga ne Màkk mooy bii mooy ndigal bàyyi, Medina mooy biirab yaay, Baytul Muqaddas mooy ki nga xam ne mooy sa tëb sëriñ de. Su fekkoon ne du lim gàddaay Màkk dem Madina, ñun duñ jëriñu de. Ndax lan? Am na loo xam ne mënuñ koo jëriñoo lul na dafa feeñ. Mon Medina mooy biirab yaay, Baytul Muqaddas mooy ak tëb sëriñ bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaar na foofu. Bon li ci des yëpp ay lor la yoo xam ne loolu majaas la, lum leeroo la rek pour man cee jaar. Te bàyyi daf ñu wax ne luqiya al mu asri bi tarkil asri, yow fexeel ba jeex ci mbir mi te bàyyi jeexital yi de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem jógee Baytul Maqdis da dem, ba mu waxee loolu, ka ko njëkk a dëggal mooy yow sama maqaama Ababacar soriwul la. Sa maqaama mi mooy li Sëriñ Talla doon wax léegi, mu ne nit ki fee mu ngi sikki sakk ci li nekk rek dëggugul, waaye sa maqaama mi moom fekk Ababacar nekk ci yow, Ababacar moom bu nekkee ci yow sikki sakk dootul am de. Ah, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne dem na Baytul Muqaddis ci guddi gi, dal di ñëwaat ci guddi gi. Bi mu waxee ne man de dem naa Baytul Muqaddis ci guddi gi, ñëwaat ci guddi gi, ah, Luñ ko wax, gars yi dañ koy di ko ree na ko sa waa ji de loo mën a wax sa mu dëggalal la ko de, waaye lii mu la ko dëggalal. Nga ne dem nga Màkk, dem nga Baytul Muqaddas ci guddi gi, ñëw ci guddi gi. Te Baytul Muqaddas koo xam ne dox ak weer la dem, dox ak weer dëpp. Yow nga ne dem nga Baytul Muqaddas ci guddi gi, ñëw ci guddi gi, loolu moo ne ko dégg de. Ne ana Ababacar? Mu ne maa ngi nii. Ñu ne ko dégg nga li sa waa ji wax? Mu ne sama waa ji lu mu wax? Mu ne sa waa ji de nee na dem na Baytul Muqaddas ci guddi gi, ñibbi si ci guddi gi. Mu ne man topp leen fële, koo xam ne moom maa ngi koy dëggalal xibaar yu jógee ci kaw asamaan. Naka laa koy weddee ci Baytul Muqaddas gi xam ne ñëpp ñu ngi ciy dem? Baytul Muqaddas googu bi mu demee, mboolem yonent yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na leen ànd ak rañaan bu gaaw. Waaw, xool leen naka ngay jiitee ay yonent, jiite leen te place ba nga jëm, place boo dem fekkaat fa yonent boo xam ne moom moo la dalal. Ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na, damay wax ne lépp luñ joxee ci nubuwwatu jox nañ ko ci wilaayatu, dara rëccut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee, dañ ko jox 50 julli, moom lañ ko jox mu di ko wàññilu, di ko wàññilu, di ko wàññilu. Moussa naan ko wàññilu, muy wàññilu ba mu des juróomi julli. Juróomi julli yooyu, taalibe bi gën a ndaw ci taalibe Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Ñas, Yàlla jox na ko ko, te saa bu ko amee am na 50 julli yi. Yonent bi mu demee sallallahu alayhi wa sallam, foofu lañ ko joxee juróomi julli yi. Waaye lu jiitu loolu, bi mooy dem ci péeb Yàlla ba, ana lan la wax? Dafa fannaaw. Fuudi yi dañoo wax ne Yàlla bi ma bi yonent bi mooy dem, lu mu wax? Attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Ñu ne attahiyaatu, baat yu tey yi, lillahi, ñeel na Yàlla. Azakiyaatu, baat yu sell yi, lillahi, ñeel na Yàlla. Attayibaatu salawaatu, harakaat yi, julli yu tey, lillahi, ñeel na Yàlla. Ñu ne luñ la wax? Waaye déedéet, attahiyaatu ndeke yu tey Yàlla la, azakiyaatu yi sell yi Yàlla la, attayibaatu salawaatu yi ngëdd yi Yàlla la. Ku fa grand ci Yàlla de. Mu mel ni nag muqaddam bi moo taxawee jëm Yàlla ji taxaw. Ba mu taxawee, lu mu ko wax? Na ko assalaamu alayka yaa nabi, xëy ba xamul noonu Yàlla. Moom la bàyyi di wax ne man lam yanal maarifatu Rahmaan amaaru daa madal asmaani. Képp koo xam ne amul xam Yàlla, sa dund perte la de. Moo tax yonent ci sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko wax na ko assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu tekki na ko assalaamu alayna, assalaamu alayna googu ñun moo ñu ci boole, bu duutul loolu duñ ci jëriñu, ndax boobu ñun feeñagu, ñun ci xëy bu wa alaa ibaadillahi saalihiin. Boo demee nag ba àgg ci maqaama boobu, ki nga xam ne moom moo xamul ta nga war koo waar, loo koy wax? Asadu, maa ngi ci di tey dëgg ne an laa ilaaha illallah, amul benn buur buy war a jaamu ku dul Yàlla. Loolu la foo di wax. Wax doo moom dong laa sharika lahu, Yàlla kenn du ko bokkaale. Ah, ba mu demee ne ñu jox ko sërite, sërite bi nga xam ne moom lañ ko jox muy juróomi julli, moom lañ ko jox. Xoolal yow itam bi nga yéegee ci péeb Yàlla bi, xoolal liñ la jox ni yonent bi rañaane woon, noonu nga rañaanee. Waaye sërite bañ ko joxoon bi moo ñëw, moom it moom lañ la jox. Bi nga ñëwee ci sa péeb sëriñ, jox na la péeb haawut, jox la péeb laawut, jox la péeb jabaroot, jox la péeb malakut. Waxoon naa ko nag ci parcelle, noonu naa ne haawut duudu weer mbóot, laawut duudu weer mbóot, jabaroot duudu weer mbóot, malakut duudu weer mbóot, naasut duudu weer mbóot. Jabaroot benn kees la boo xam ne, haawut benn kees la boo xam ne dafa am luñ ci denc. Laawut benn kees la boo xam ne dafa am luñ ci denc. Jabaroot dafa am kees boo xam ne moom am luñ ci denc. Kon liñ ci denc moom lañ bañ a àgg, moo tax ñu indi la jabaroot. Waaye du ne jabaroot mooy mbóor mi, du ne haawut mooy mbóor mi, du ne laawut mooy mbóor mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ko joxee, mu andi ko, yow itam bi nga yéegee la ko jox nga andi ko. Ba ne haawut moo tolloo guddi gi, moom la yonent yi yëpp dal di julli woon. Kon yonent yi li leen taxoon a jóg mooy gindi jaam yi pour àggale leen ci Yàlla. Boo ne laawut mooy pays yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla wax na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yow laa lañ laa yónni ngir lan? Nga nekk yërmande ñeel mboolem yónni, mboolem jullit ñi, mboolem aalam bi. Ak Baay wax na ne alam boobu lépp lu dul Yàlla rek ci alam boobu ci nga bokk de. Mu ne pays lan? Pays jabaroot, muy pays Seexu Tijaan yi. Wax na ne képp koo xam ne suul nañ la te suul la ci pegg Seexu Tijaan yi, yow sa safara nga jëm de. Moo tax boo demee ba Faas, xabru Seexu Tijaan ba doo fa gis kenn koo xam ne buñ fa denc la de. Loolu saayir bi la, waaye baatin bi mooy lan? Baatin mooy képp kuy tëkkale Seexu Tijaan nax nañ la de. Te it képp kuy tëkkale Seexu Tijaan suul nañ la te safara nga jëm, ndax da nga woote maqaama buy niroo maqaama Seexu Tijaan yi, doo ko jot te maqaama dina la lor.
Mu ne lan muy pays bi nga xam ne mooy pays malakut. Xam ngeen ne kooku mooy pays Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass de. Foofu nag pays boobu képp ku fa dugg ci ngay setee ci bàkkaar comme bi nga xam ne da ngaa judd ci sa waajur de. Pays bi nga xam ne mooy pays naasoor, mooy pays alamu naasoor, da nga xam ne maa la gën a réew, da nga xam ne maa la gën a def, maa la gën a dof, maanaam loo ci yëkkati rek la gën a suufee mu nga yëkkati de. Pays boobu nag fa lay jéggale woon Aadama, waaye Aadama balaa ñu koy jéggal dafay jéggalu ji ñu doog koo jéggal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Waxtu wi xatul rek bu dee seete ñu barke.